Man jàpp naa ni wax ji bëreetul, ndax dafa am lu ma leen waxoon, mooy dañu soxla woon rek clarification. Bu ñu demee ba clarification am, ba position yi ñu xam ko, defe naa wax ji bëreetul, ndax Pastef parti bu mag a mag la. Pastef dafa jaar, dafa am fu mu jaar, jàmmarloog lu méttee méttee métti métti, loo xam ni kenn yaakaaroolu ne mun nañ ci mucc, ndax li ñu jàmmaar lool dootuñu jàmmaarloog lu mel noonu. Ñi fi nekkoon dañoo yoroon nguur, yor appareil politique bu mag, yor coalition bu mag, daa di fexe ba pouvoir bi yépp ñu tënk ko, téye ko, di leen defloo, muy FDS wala leen ci FDS yi, muy justice bi, muy administration bi, muy ñépp nekkoon à leur disposition. Ñu ànd ceeg dëgër ak soxor goo xam ne defe naa dootuñu ko gis ci àdduna. Ma yàgg leen wax ci jamono jooju ne bu soobee Yàlla dinañu rawale projet bi, bu soobee Yàlla dinañ ko jàllale. Bu ñu demoon ba gàllankoor Ousmane Sonko, du tey, bu soobee Yàlla ñu jàllale projet, parce que liggéey nañu lu tax askan wi may ñu loolu. Te gëm naa ni it Yàlla du seetaan. Tey foofu la ñu toll. Kon nguur, man bëgguma terme nguur, ndax dafay renvoyer toujours à la jouissance. Waaye pouvoir dafa am lu mu ànd ak pouvoir, dafa ànd ak fitna, ñaare dafa ànd ak seytaane. Rawatina nag bu dee waajaluñu ko niñ ko war a waajalee, mun na andi lu bëree bëri bëri. Pouvoir a ni mel. Waaye ñun mënatuñu jànkonteeg lu ñu jànkonteel. Damay dégg léeg-léeg nit ñi naan léegi lay gën a metti parce que dañoo xamante suñu biir. Déedéet, loolu amut. Xamante suñu biir dafay yombal mbir yi. Kon clarification am na, xam nañu position kenn ku nekk. Pastef nag weesu na loolu. Moo tax toujours dama naan militant yi ñoom sax léeg-léeg ñoom ñooy yokk wax ji, ñoom ñooy andi wax ji. Clarification am na, mooy Pastef mooy le principal parti, le parti le plus structuré, le plus fort et le plus solide au Sénégal. Sénégalais yi won ñu ko, weesuwul élection législative bi ñu génn. Pastef demal boppam, Yàlla jox ko lim ko jox, jaarale ko ci Sénégalais yi. Te loolu dañu fi ba léegi, day yokk rek. Bu dee nag ci suñu biir ñëw nañu ba egg ci nguur, mu am wuute ci gis-gis, dañ koy delloo ci ëttu parti bi, parce que parti bi dafa am ay charte, am ay règles, am nu muy fonctionner, am lu mu jaayanteeg Sénégalais yi. La ñu boole lan la? Bu dee am na lu ñu boole, li andi problème lan la? Bu dee am na, est-ce que c'est strictement politique, mooy ci parti bi la ñu amul gis-gis, la ñu bokkul gis-gis, wala dafa am loo xam ne ci état bi la, mooy projet bi ñu porté ak ni ñu war a doxalee état bi ak fi ñu war a teg mbir yi? Est-ce que foofu am na wuute ci niñ ko yore? Amaana ñaar yëpp am na, ñaar yëpp am na. Moo tax nag ma ne nañ ko delloo ci ëttu parti bi. Parti bi am na nu muy àttee. Parti bi noonu muy àttee nag, responsabilité am dina ko jël ba mu mat sëkk, parce que du parti bi mooy daw ci gannaaw ab nit ak koo munti doon. Man mi Ousmane Sonko moo demoon ba waroog parti bi, parti bi moom mooy woon ne ma dellu sil ci li nga xam ne moom lañu moo ñu boole, waaye du parti bi mooy tënku da daw fekk ma. Doxal nañ ko noo xam ne nag fexe nañu ba kenn ku nekk déggal boppam. Barki démb bi ma président ne dafa bëgg a gisee ak député yi, dama ko ne: "Président, loolu c'est pas une bonne idée. Su ma sañoon ñu bañ koo def." Moom defe naa fàttali na ko député yi barki démb ci liñ ma wax. Man na ko su ma sañoon ñu bañ koo def. Ñaar yi moo tax ma wax ko. Benn bi mooy waruñu koo def ci palais ba, ndax njëkkoon na ma wax ni dafa bëgg a gisee coordonnateurs yi. Ma ne ko loolu lu baax la. Li tax may nangu loolu mooy damay bañ mu mel ni man maa dox digganteem ak parti bi, ndax moom président Diomaye mënul gisee ak waa parti bi lu dul man joxe naa sama accord, parce que ci wàllu parti bi man maay kilifa parti bi, ci wàllu état moom mooy kilifa état bi. Am na loo xam ne mënuma ko ci état lu dul moom nangu na ko, am na loo xam moom mënu ko ci parti bi lu dul man nangu naa ko. Mais su ma ko nee déedéet te bañ ci, day mel ni damaa dox digganteem ak parti bi. Ma ne ko d'accord, loolu baax na. Mu njëkk a gisee coordonnateur yi, ma dem fa lekk fa tàndarma ak ñoom, parce que man teewe waxtaan bi Far mu musuma koo yéene. Jàpp naa ni baax na ma bàyyi ko moom ak waa parti bi, mu wax ñu dégg, ñoom ñu wax mu dégg. Moo tax man waxtaan bi ci boppam dama noonu duma ko teewee, waaye comme ndogu la ñu invité, dinaa ñëw naan café, lekk tàndarma, bàyyi leen ñu yeggali seen waxtaan bu dee yeggali wuñu. Mu def ko coordonnateur yi. Bi ñu génnee ci waxtaan bi, li ma ci dégg ci ay remontées, amoon na ci ñu ci génn ak incompréhension wala sax déception. Bi ma waxee bu député yi, ma ne ko ñaar moo tax ma jàpp ni mën nga koo bañ a def. Bu njëkk bi mooy ñun de dañ doon wax ni bëgguñu transformer palais de la République en siège du parti politique. Kon mun nga dem Azalaï wala beneen hôtel, teeru bi wala feneen, nga loué fa, ngeen def ko fa. Muy benn. Ñaareel bi mooy bu dee li nga yàgg répété moom ngay waxaat ak ñoom, mën na koo bañ a jar, parce que député yi xam naa leen ñoo ëpp liberté, te Assemblée nationale dafay former nit politiquement. Di nga gis koo xam ne ku sedd la woon sax, mais bu demee assemblée def fa diir rek, politiquement da koy former, mu xam liberté, jàng li ñuy wax joute politique, mooy wax nu mu tudd, jëflante ci politique, wax ñu tontu la nga waxaat. Te buñ fa demee wax ji demee neen, ku ne bu génnee it dina sentir responsabilité wala rendre compte militants yi ak sénégalais yi. Te it wax yooyu jaratu ko, jaratu ko. Léegi clarification am na, kenn ku ne na dem ba jàpp ni lii, jàpp naa ne lii yoon la wala lii du yoon, mën naa ko defaraat. Mais dajewaat pour répéter les mêmes choses, muy yeewaat yeneen yi, jaru ko. Mu insister ne moom il tient à les rencontrer, te comme ndogu lay invité, nit ku nekk fa nga dëkk ngay invité ndogu, te moom palais la dëkk, kon suy invité palais lay invité. Ma ne kon jarul may bañ, ma ngoñ ci bañ bi, parce que day mel ni damaa bëgg a dox diggante mag parti bi. Ma bàyyi mu dem, ñu dem toog waxtaan. Loolu permettre na tey nit ñi xam nañ ni mbir mi du mbir diggante Ousmane ak Diomaye, déedéet, diggante parti bi ñuy wax Pastef la dans sa totalité. Mën na am ay benn benn yuy essayer jouer yenn jeu yi. Dégg naa kenn benn député naan ay bu ñu déclenché ay confrontation fii. Confrontation amu fi. Double jeu la nit ñi war a bàyyi. Confrontation amu fi. Pastef mënul confronté wu ak benn nit boo xam ne militant la ci parti bi te loolu la woote wu, mënul ne. Donc confrontation amu fi. Mais baax na nit ñi xam ni bi ma njëkkee wax, ñu bëri jàpp nañ ni am na ñu ma ci mere woon sax, mais man xamoon naa lu kenn xamut, gisoon naa lu gaa yi gisut. Te loolu it ma ciy wax ak militant yi, nañ ñu wóolu. Léeg-léeg nit jàpp ni Ousmane ma ngay nelaw, gaa yaa ngi def ay affaire, moom yéegul. Amul lu fi xew te yéeguma. Bu ngeen àndeek man nag, ñu am fu ñu jaar, mu métti woon lool, ma digoon leen ni bu soobee Yàlla dinañu jàll, ba Yàlla jàll lañu. Tey ngeen ñu war a gën a wóolu. Xam nañu lépp, lépp xam nañ ko. Ah déet, Yàlla rek a xam lépp sax, waaye la ñu xam bëri na. Lu fi yëngu xam nañ ko, waaye dafa am nu ñuy doxalee mbir yi. Moo tax ma ne leen coow li léeg-léeg Pastef moo koy yëkkati, jaru ko. Léeg-léeg Pastef dañuy xaw a li tubaab di wax frileux, lu yëngatu rek benn waaye jóge fële wax benn wax rek, waa Pastef yëpp riirandoo. Chaque jour may leen baleen loolu, ànd leen ak tey ak dal, ngeen nekk ci liggéey bi. Loolu moo am solo, nekk ci liggéey bi nga xam ne li ma génne temps yële, directive bi ma génne, am lu ma santaane, gis naa ni sax yéen a ngi ci, yokk leen ko, nekk leen ci loolu. Gis nga politique, en politique y a pas de miracle, la politique ne ment pas. Loo liggéey rek ngay jotaat. Yàlla may nañu lu dëgër, waaye dañ fee bëgg a nekk nu mu gën a yàggee. Sama li ma leen di sant mooy nekk leen ci liggéey bi, la ca des bàyyi leen ko mu dox ni mu war a doxee. Lu ci luñ ci jar a wax rek dinaa leen ko wax ba mu mat sëkk. Man awma ay nëbatu yu dul jeex, loolu mooy ñi jàpp nañ ni sax défaut la ci man, waaye lu jaruta wax tim bu leen ci wax. Ngeen xam ni tey dañoo boole fonction politique ak di gérer état, loolu dafa am nuñ koy boolee liggéey ko. Kon ñu ngi lay gërëm di la sant ci sa laaj bi, di dalal ñëpp ni Pastef amul problème. Tey la Pastef gën a dëgër, tey la gën a am doole. Pastef bu dee li fi nekkoon ak li fi dajeeb ci opposition ñoo ko jaaxalut, wax dëgg Yàlla du ay waxu coalition moo koy jaaxal. Ñun ñoo leen di jox sax léeg-léeg di xale naan ñun ñoo leen di jox buzz, di ci wax loo xam ne jaru ko. Kon ñu jël ñaareelu question bi.